Gis nañ jamono yi président Macky Sall, son excellence, mi nga xam ne tey mu ngi yëngatu ci xëyum ndaw ñi, di ci jàpp bu baax. Ñu gis Pape Birahim aussi yor orchestre, yor groupe, ay ndaw nekk ci ginnaawam. Tey jàppale bi mu waroon jàppale artistes yi aussi pour ñu jàppale ñu ne seen ginnaaw, est-ce que yaa ngi koy yëg yow, Pape Birahim?
Non, ñun moom ñu ngi sant Yàlla ci li ñu Yàlla jox ñun li nga xamante ni ñun dañ ciy góorgóorlu. Waaw, mais sentiru ñu ndimbalu kenn. Waaw, li ñuy sentir mooy que ni li nga xamante ni moom suñu borom mu ñu koy jox, ñu ci suturlu. Aussi li ma lay wax nii mooy que ni Bamba xool laa yor ak lu ma yorul. Bamba lépp lu ko war ci man mu ngi koy def. Di nuyu sama xarit bu baax a baax a baax, Seydou Guèye aussi. Moom teraanga bu dul teraanga jinne, ndeysaan, defal na ma ko. Daf may woo këram aussi, moom këram daf ma ne amoo fi sens interdit. Damay dugg ci këram nu mu ma neexee. Waaw, matériel bi ngeen di gis nii moom moo ma ko may. Donc di nuyu Cheikh Ba, mu ngi fa, autorité la moom tamit. Képp koo xamante ni may mun a ndooy, ñoom ñëpp ñu ngi fa. Mais daal.
Te ñoom bu ñu defee mel na président Macky Sall moo def.
Ah, ñun dey dama ne ñun ñu ngi sant Yàlla ci li nga xamante ni suñu borom moom la ñuy xéwale, ñun duñu ko jox. Comprendre nga? Mais Macky Sall la ñu li ñu koy ñaan mooy que ni jeunesse bi mu dimbali leen bala muy wees. Am na loo xamante ni da nga koy def parce que boo xoolee jeunesse, ñoom ñooy lépp, ñoom ñooy réew. Bu jeunesse bi demee ba amatuñ benn espoir, loolu baaxul, day andi genre révolte. Parce que mag ñi dañuy wees, seen wàll day wees. Mais jeunesse bi ngay fexe noo leen amee mooy que ni nga wutal leen xëy. Booy di dem di tukki nii di désespéré ba naan dee ak ñàkk dee la ñu bokk yemale. Mais loolu lépp da nga ciy jóg, da ngay jóg ci loo xamante ni bala muy wees daal, wala bala ngay def dara après ñu lay kokkali, ah, naan ba mu ko waree def kañ laa ko yooyu. Mais pour man aussi itam def.
Genre médecin après la mort.
Après la mort, mais du ma ne, mais du ma wax loolu, mais dama naan def def rek la. Te Yàlla suñu borom dafa xaw a kéemaane. Yàlla day fekk koo xamante ni dund na 60 ans, yorul dara, doom ji jékki-jékki rek nekk pro, ay milliards dugg ci kër gi. Donc bu fekkee toog na ba heure bi ne dafay dimbali jeunes yi, xayrun baax na. Buñ ko gedd, buñ ko ŋàññi. Mais ñun ñu ngi sant Yàlla ci li ñu Yàlla di jox ak suñu dignité ak suñu personnalité. Waaw waay.
Am na solo. Mu ngi noonu, nekk na message bu am solo et je pense que son excellence monsieur Macky Sall dina ko déglu, parce que tey, comme ni ñu ko waxee, artiste tey ay porteur de voix lañ. Tey boo leen dégloo rek, je pense que ni lépp li nga xam ne bëgg nga ko ci réew mi bu doxal xëyum ndaw yi, dinga ci daal di dox. Bu loolu weesoo, Pape Birahim, dañu yëg jamono yi ay nouvelles yoo xamante ni tey occasion la mu doon exclusivité nga daal ñu ciy baaxee, muy da nga quitté Prince Art.
Non, man nekkoon naa fa ci jàmm ak salaam, ñooñu samay frère lañ ak samay sœur quoi, tu vois. Mais benn instant da ngay artiste, da ngay bëgg def sa carrière rek quoi, xool lan nga mën a amal sa bopp. Mooy que ni bu la nit yi bëggee, benn instant doo bëgg peut-être que di xaar yenn xaar yi, mais ci jàmm ak salaam quoi. Ku nekk da ngay ñaan Yàlla doo nekk fenn rek pour nekk fa, nekk fa, nekk éternellement. Mais lépp loo gis ci àdduna day rafet, parce que lu rafet la moo fa nekk, lu rafet laa fa bàyyi, lu xam nga. Donc foofu vraiment amuñu morom daal, amuñu morom. Mais man maa bëgg a dem sama yoonu bopp, dem xool lan la ma Yàlla di may.
Donc kon c'est officiel, quitté nga Prince Art.
Non, man maa ngi sama affaire bopp di ko def ci jàmm ak salaam. Déggoo li ma la wax, li ma la wax kay, làkkuma la kii naar. Olof laa la làkk. Làkkuma la séeréer, làkkuma la jàng, sa làkk laa làkkee.
Mais man nag dégguma olof, faaw mu leer mu mën koo dégg.
Mooy que ni maa ngi dem sama, yaa ngi gis samay clip bopp maa ngi koy def. Mooy que ni da ngay nekk fenn, après nga xool lan nga mën a amal sa bopp pour dem tenter. Góor day tenter xool lan ngay mën a amal sa bopp. Teg ko ci yoon nag, di def affaire yu neex, après nit yi apprécier grawul. Voilà.
Est-ce que quitté bi rafet na? Parce que ñu ci bari ne nañ dafa am problème bu fa am seen diggante, moo tax Pape Birahim gedd bàyyi. Est-ce que génn bi rafet na, génn bi?
Même bu amoon problème sax, man nekkuma ci ñooñ di wax di andi ay problème ak di expliquer. Ku bëgg ko la, ku bëgg film boo seetaan nga dem jàpp lii de finesse wala novelas wala kenn. Man awma temps boobu ko expliquer. Même bu ma nekkoon fenn mu ñaaw sax, kenn du ko dégg sama làmmiñ. Yareewuñ moon loolu, xaw ma loolu. Man maa moom sama bopp, fu ma nekk laay nekk ba mu neex ma génn, mu neex ma génn fa, yoonu kenn nekku ci.
Te loolu nga may tontu.
Man loolu laay tontu. Man maa moom sama, man kam moom Yàlla sàkk ma, sama ndey ak baay jur ma nii, fu ma nekk la, fu ma neex laay nekk, fu ma neex laay génn. Mais
Ànd aussi da ngay xool aussi yow say propre intérêt, nga xool li lay jëmale sa carrière, parce que ñu ci bari boo xoolee depuis daaw live yi nga doon def, da nga doon gis commentaire yi, ñu bari di wax naan quitter le Prince Art, tu peux faire beaucoup mieux que tu es en train de faire.
Non, ñooñu mënuñu ma quitté loo. Mooy li ma lay wax nii, man kenn mënu ma defal lii ma def ko. Man dama dëgër bopp.
Man lu ma neex laay def, mooy que ni lii laa santi def ko, moom laay def, te yoonu kenn nekku ci. Mais expliquer fii ay Prince Art la, dañ lay tardel fii ak ay dañuy téye nii. Àdduna lépp lu war a ñëw ci yow, ala kulli xaal day ñëw ci moment bi mu war a ñëwee. Kenn mënu ci dara. Yàlla ci suñu borom daf ko wax: wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla mooy wërsëgu ñëpp. Mais di expliquer, man taluma yooyu. Man nee naa la booy Médina laa, Médina laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Bu doon rayante moo fa am sax, kenn du ko dégg, kenn du ko xam, parce que awma jot boobu. Bu dégg ma la ku bëgg a dégg ay wax yoo xam ne da nga fay passé temps naan kii li mu wax. Non, parce que nit ki mën nga ànd ak moom sax mu neex nga bàyyi, wala mu naqari nga bàyyi. Mais bu fekkee yow képp koo àndal mu naqari rek nga ratatati mel ni seko bu lekk, waaye kaani sax dafa ndaw bu lekk ay puso.
Dina metti.
Non, day metti. Kon boobaa yow kenn dootul ànd ak yow. Man nag damay ànd ak nit ki ci jàmm. Bu ñu demee mu rafet, même bu fekkee dañu ànd jàmm amul sax, man lu rafet rek mooy gën sama làmmiñ bi de. Voilà, donc loolu laa xam quoi.
Am na solo. Bu loolu weesoo, tey mën nañ xaar ay projet yoo xamante ni Pape Birahim mu ngi ci. Tey soppe yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, namm nañ la ci spectacle yi, namm nañ la gis Grand Théâtre, namm nañ la gis ay Zénith, Bercy. Lan lañ war a mën a xaar ci projet yu yees yi nga xam ne yaa ngi koy waajal soppe yi?
Waaw, mais projet yooyu yëpp dafay am, parce que pour dire vrai que ni pour que nit yi xam ni man artiste laa boo xamante ni yàgg nañ ma proposer ay muy ay spectacle yu mag, ay événements yu mag. Mais ñun bu ñu nekkee ci label moomuñ suñu bopp. Dafa am, xam nga li ñuy wax bëyu àll ak bëyu sàmm bokkuñu. Bëyu àll day dem dem bañ dóor ko balu bopp mu dee, comprendre nga? Donc dañu nekkoon ci label boo xamante ni dañ lay wax ne defal lii, defal laa, defal lëlee. Peut-être que nit ki bu nit ki ñëwee soxla la sax, ñu waxaale li ñu waxaale arrangé wu leen, bu la neexee nga bañ, ñu bañ ko tëgg. Mais nga tëgg Grand Théâtre rek, nga tëgg Wembley ak Bercy yëpp ci bokk yem, comprendre nga? Ku fa mën a tëgg rek, dama nga tëgg, nga woo seen nit ñëw seetaan la. Boo paree après nga bàyyi fa Grand Théâtre, ma nga fa toog. Boo ko ku ko mën a yenn waale yóbbaale rek après garaaw ça quoi.
Donc su ma la déggee, yaa ngi junj ni ñu ngi xaar Grand Théâtre bu bees.
Grand Théâtre sax dafa ndaw. Man ma bëgg a defar samay affaire, jéem a xool international. Xam nga nit yi dégg nee naa li tax ma gën a mën a kii pour mën a demal dem def sama carrière bopp, pour mën a def li ma bëgg a def. Waaw, dafa am lu bari loo xam ne dama ko bëgg a def quoi, te foog ma libre, foog ma wéet. Man ma wéetee laay gën a mën a xeex. Man du ma xeexu groupe. Dama bëgg su ma wéetee laay gën a mën a def li ma bëgg a def.
Mën a teg sa bopp ay défi ak tey.
Waaw, teg sama Yu affaire yu metti, xam nga, mu tar mu metti, ak nag dignité ak personnalité.
natt sa bopp.
Donc loolu laa bëgg. Mais ay grand théâtre ak yi, man dama ko xeeb, parce que bëgguma tamit, ñaanuma Yàlla nekk artiste boo xam da ngay def ay grand théâtre, après nga toogaat nii comme ça. Mooy grand théâtre après pour lan? Damay dem, dama bëgg a génn fii, dem ci festival yi. Xam nga, te loolu xam nga ci dara, Zeyna, am na loo xamante ni maak yow, quoi qu'on puisse dire, ñu ciy waxtaan quoi, xam nga. Donc man loolu laa, foofu laa yóbbu sama bopp, mais pas ci ay affaires yi nii xam nga. Waaw, c'est ça quoi.
Mu ngi noonu. Kon na soppe yi waajal, fan si waajal, ndax mu ngi waaj yu bees, ay album yu bees sàq, macha Allah, ak ay tournée internationale comme ni mu ko waxee, parce que musique aussi dañoo toll ci internationaliser tey suñu musique. Bu ko defee ñi nekk bitim réew yëpp di sopp Sénégal, di mën a découvrir Sénégal, suñu culture di gën a mën a dox ci àdduna bi, ndax suñu musique moo ko war a mën a transporter, suñu musique moo war a tax tey suñu tourisme dox, suñu hôtel yi dox, suñu lépp dox ci biir Sénégal. Donc Pape Birahim, kontaan nañ tey ci ndogu bu yaatu bi nga xam ni amal nga ko fii ci Seneweb TV ak Sene.com. Je pense que ni ay partenaires lañ, dinañ lay accompagner ci activités ak événement yu baree bari bari. Dama lay bàyyi rek nga sant sa gars yi fi nekk, wax gars yi ci lan lañ la mën a xaar ci projet yees, ak bu ñu paree nag ñu daal di def lépp tëj, parce que ci weeru koor lañ nekk, dañoo ndogu ba suur. Fu mu toll nii faaw nga léeb may ñu benn, ñu daal di reetaan mën a tëj.
Ma ne ko ndogu nañu moom ba suur moom. Noonu day sama boy ñoom ñoo fi nekk sax, sama rakk yi ñoom ndeysaan, xam nga, samay rakk lañ, samay xarit lañ. Xam nga lu gën a neex ngay ànd ak ay nit ñu gëm la quoi. Xam nga, ñoom gannaaw bañ gëmee Yàlla ba pare, da ngay gëm Yàlla. Waaw, gëm nit ki mooy que ni nga xam nit ki, xam valeur am quoi. Ba booy yàkkamti wuñ seen dara, te dara mënu leen këf. Waaw, ay booy yu sell lañ quoi, jullite, baax, xam seen bopp. Man booy nit dina nekk sa rakk pare nga naw ko quoi. Ay booy yu ma naw lañ quoi aussi.
Pourtant kilifa dañuy wax ni lépp lu bëgg a dem, ay ndaw ñoo lay wër pour nga dem.
Non, ay
Lépp lu war a dem rek, loo gis lu ndaw wër rek, ay dafa war a dem moo tax.
Non, macha Allah, moo tax ñu ñaan Yàlla waaye dem ba, waaye dem ba fu dara nekkul, di dem rek nag. Waaw, di nuyu sama jigéen bu baax, Marème Aw, borom ne Neymat Couture, mu ngi nekk fii ci Ouest Foire.
Tali Wally Seck la, tali Wally Seck la nekk. Donc moom moo ma ñawal li ma sol nii. Waaw, yu bari ci vidéo des fois moom ma koy ñawal. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Képp ku ñëw rek nga dem ci moom. Di rafetlu sa teewaay aussi yow tamit Zeyna, di ñaan Yàlla def, ni ma koy waxee, def jàmm ci Sénégal bi, ci àdduna bi. Ndogu nañ fi ndogu yu neex. Mais ñii samay xarit lañ, ñoom duñ samay rakk, samay xarit lañ. Képp ku bëgg sax jokkoo ak man wala nga bokk ci samay affaire, da ngay ñëw ci ñoom. Ñoom buñ la xajalul doo fi mën a xaj. Waaw, di nuyu sama copain yi nga xamante ni ñëwuñu fii parce que fi ñu dëkk sori na. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ñaanal samay waajur, Yàlla guddal seen fan, may ñu wér. Ñu ànd nag ci tepp tepp bi ñu bëgg a def quoi. Képp koo xamante ni mënoo ànd ci tepp tepp bi rek nga dem. Ñun téyewuñ kenn, kii wuñu kenn, woykat yi bari nañ, xam nga. Donc ñun suñu yoon nànk la quoi. Ku ko mën a xaar nga xaar ko, ku ko mënul nga dem nga toog. Ñu sonn quoi.
Man Sanu xam naa mu ngi dee sama cadreur bi. Man Pape laa bëgg. Léegi nag dañuy fu mu toll nii man réewa reetaanu goma de. Da ngay léeb.
Non, booy ñëw léeb.
Yaay léeb, léeb bi nga ma léebaloon yow tamit nag.
Léegi kii laa, kilifa laa.
Nii rek ko.
Non, non, non.
Ndogu yaa ñu jox ndogu ba ñu suur tamit nag.
Kii laa léegi, kilifa la. Booy, kan mooy may May benn léeb waay.
Kan mooy maye? Kan la?
Non, na kenn ñëw maye léeb.
Na kenn ñëw maye. Kan mooy léeb? Kan mooy léeb fii?
Non, dafa am fu ma ko def. Non, na kenn am ku léeb léeb bu neex waaye gars yi reetaan tuuti. Man temps yi kii laa.
Kilifa la.
Non, dañ ma kii woon.
Ay ñëwal léeb yow, kuy léeb na ñëw léeb fii.
Non, man temps yi kii laa, ni ko wax de, non kii.
Ñëwal.
Temps yi kenn seexul.
Ñëwal fii.
Seexulu ma.
Borom waa kay dañ laa seexal, dañ la seexal.
Dañ ma jeexal.
Waaw, acca.
Waaw, Doudou, mayam bu garaaw.
Waaw, kon nga nañ nekk si weeru koor. Ma ñëw si ibaadu yi rek. Kii daal ñaari ibaadu la woon. Ñaari ibaadu yi daal ba ñu demee seen mariage, gars yi ñëw, mariage bi neex, affaire yi xam nga mu des lu dul céetal bi. Ba ñu demee céetal bi nag, kon ko ibaadu lañ te dañu rusante ñoom ñaar ndeysaan ci weeru koor. Ibaadu bu góor bi toog sëgg rek, bu jigéen bi sëgg moom it di ko xool, danaa ni ñu xool ku nekk sëgg. Bu ñu defee ni ku nekk xool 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 sëgg xool sa morom rek, ñu rusante rek. Bu góor bi wax ko ne ko nii: "Yaa Seyda, ñu jublu si utum njaboot gi boog." Bu góor bi moo ko wax ne ko: "Yaa Seyda, ñu jublu si utum njaboot gi boog."
Mu ngi noonu mbokki internet yi ñu doon seetaan, je pense que ni tey kontaan ngeen ndax ki ñu seet si muy Pape Birahim Ndiaye, borom Medina. Li ma leen ko waxee woon sànq rek, ndogu bi neex na macha Allah. Tey nag dalal nañu, yaatal nañu ñun waa Seneweb, ñu koy remercier bu baax, di ko ñaanal baat bu wér, Yàlla yeggali carrière am, mu yeggali ci jàmm ak salaam. Donc mu ngi noonu seen ndogu ak nuñ koy defee saa su ne, dem seeti seeni célébrité préférée, waxtaan ak ñoom. Je pense que ni tey waxtaan bi neex na leen, kaf nañ, foo nañ, ree nañ, parce que ci weeru koor gi lañ nekk te ñu sant Diop bu ñu ndogoo ba pare dañuy daal di sonn. Donc may remercier sama cadreur Sanu, moom moo jàpp ci cadrage bi, lumière yi ngeen di gis mu leer, sañse yi ngeen di gis mu nice, Sanu la moo ci jàpp ci montage bi. Donc di remercier aussi ñi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi saa su ne, ñu leen di jox. Waa gis nga Adja Salih Couture, taalibe Serigne Saliou, moo fi daal di jaar. Donc mu ngi noonu, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen daanaan fii ci Seneweb TV, seneweb.com. Jaajëf, bye bye.
Nabiyun azimun xadri bil xaqi mursalo mamba yiwaalu bil muskaana tiflan zeyna wa yanhalo. Bañ koy teeru ne ko taala al badru alayna min shaniyatil wada wajaba shukru alayna ma daa lillahi da ayuha almabuusu fiina jihta bil amri almutaa. Kooko tax ñu sàkk ñu, moo tax ñu nekk ci jàmm, kookoy Muhammad.